Ibou Diouf, xibaar yi ñu tàmbale ko ak élection présidentielle bu dimanche bi ginnaaw si ak ki ñu fal muy Bassirou Diomaye Faye. Yëkkati na ay kàddam yu njëkk démb ci guddi.
Démb guddi rek, gannaaw ay waxtu yu néew buñ ko falee président de la République, moom président Bassirou Diomaye Faye nee na nag jamono ji askan wi daal ñoo am yéene amal li ñuy duppee rupture. Moom nag nee na dina taxaw nag def kamtalaay kattanam ngir lépp lu aju ci wàllu réconciliation nationale ak dund bi yeneen yitte yi nga xamante ne soxal na Sénégal, bokk na ci corruption, ñu am ci ay solution. Dañuy teewlu ay kàddu.
Askanu Sénégal mi dafa xeex pour que élection am, dem ci jàmm, wote ji, tànn ab président ci jàmm. Ñu sant Yàlla nag ci bu ñu mayee ñu doon ñoo xamante ne moom ñoom lañ tànn, doon ñoo xamante ne fekkee nañu li xew, fekkee nañu tamit fu ñu utee pexe, te jàpp nañu ne taxaw nañu ci tànneef boo xamante ne dina ubbi yeneen yoon, yeneen yoonu yaakaar pour askanu Sénégal yépp. Di rafetlu candidat yi nga xamante ne bokkoon nañ ci élection bi te Yàlla dogal ne gajewuñu, waaye ñoom ñëpp kenn desul, am même taxawaay bi, maanaam ñi wooma, ñi bind ma message, ñi wax ko publiquement pour jaajëfal ma, jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndal. Seeni message ak seeni oote wane na rek mot nañu kilifa te mote woon nañ.
Amadou Ba moom muy candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, moom nag nangu na ni Bassirou Diomaye Faye moom moo jël raw gàddu gi ci élection bi.
Foofee la ko doon defee ci seen fi nga xamante ne rek mooy seen siège, jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar yi. Sukkandiku ci boobu la xew-xew nag ngir jaajëfal ki nga xamante ne mooy Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye ci lañ ko fal. Mu xamle ne rek noppi na ngir jaajëfal ko, jaajëfal askanu Sénégal yëpp, ñaanal na ko tamit ngir liñ ko dénk mu am ci li nga xamante ne mooy ndam. Ñu teewlu ay kàddu.
Yi nekk fii ak bitim réew, Sénégal sunu réew woneeti na ci kanamu àdduna yëpp ni réew mu mag la. Def nañu élection ci jàmm ak salaam. Ñu def élection yi ci anam yu metti ndax diir bi dafa gàttoon, waaye def nañ ko ci jàmm, def nañ ko ci salaam. Bu amee coow it, coow yi bariwul. Sénégalais yi génn nañu, tànn nañu, wax nañu. Li mbir mi génneegum mooy Bassirou Diomaye Faye moom moo jiitu, moom la ñu élire au premier tour. Ma koy féliciter, di ko ñaanal mu jik ko, jik réew mi, te yéene yi mu am ci réew mi Yàlla mottali ko, ndax réew mi rek moo ko tax a jóg, moo ñu taxoon a jóg. May sant di gërëm ñii nga xam ni ñun ñoo séq langue politique bi.
Kii di professeur Abdoulaye Bathily moom am na kàddu yu mu yëkkati ginnaaw élection bi, mu jàpp ni ab référendum la. Sénégalais yi waroon a tànn ndax dañuy des ak nguur gi fi nekkoon wala dañuy tàqalikoo ak ñoom.
Waaw, muy loo xamante ne rek mooy li bàyyeekoo ci élection bi ñëw passé. Mu mel ni nag professeur Bathily dafa jàpp ne rek askan wi moom ñoo jógandoo def benn say rek woteel ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag moom professeur bi gis na ne rek taxawaay bu ñu rafetlu la ci wàllu démocratie fii ci Sénégal. Moom nag nee na gisoon na li ni mel, mësul gis li ni mel daanaka gannaaw at yi nga xamante ne def na ko fii ci Sénégal ci langue politique, moom ak i àndandoom. Ba tax na rek nee na jamono ji lu ñu mën a rafetlu mooy taxawaay bi nga xamante ne réewu Sénégal am na ko ngir amal ay élection ci jàmm ak salaam. Ci loolee sax, soxna Naata, la ñuy dem ba ci diwaanu Mermoz, fa nga xamante ne fa la màkkaanu président Bassirou Diomaye Faye nekk. Ay dëkkandoom nag nee na daanaka lii nii am moom def leen bett, waaye tamit mbégte lool lañ ci am ñu mën a bokk dëkkuwaay wala sax quartier ak ki nga xamante ne moom la Sénégal jiital. Habib Faye doxantu na fa.
Ci biir koñ bi fii la Bassirou Diomaye Faye dëkk ci Mermoz, quartier Impôt et Domaine. Xibaar bi Ba ñu ko yëgee, lii la def ci ñoom.
Ne nii kay moom waxatuñu dara.
Ben, ça fait de soi que on se sent particulier. On se sent vraiment particulier. Et c'est un honneur.
Ñaan bu nangu ànd ak mbégte, surprise la ci ñenn ñi.
Une explosion de joie et de la fierté d'être le voisin. Et nous le souhaitons toute la bonne aventure pour le pays, pour lui-même et pour l'avenir de toute l'Afrique.
Dañ ko doon ñaan Yàlla mu am, ñu kontaan ba bëgg a dee. Ah, niñ daan dundeek moom rek.
Surprise tamit bu rëy lay nekk, parce que ñun kër président wala nekk président dañ ko doon dégg rek, di ko gis ci télé yeeg yooyu, mais xibaar bi wala mbir mi nu mu demee nii, ñun ak dëkkandoo yi ñoo ci émotion bi daal ñoo ko bokk.
Dëkk ak njiitum réew doon loo xam ne du ñëpp ñoo ko mën a am. Ñoom ñi ca lañu bokk. Waral na koñ bi big ci guddi gendarmerie teg na fi tànk.
Inspecté zone bi, photo kër gi, xam nga, def seen affaire yooyu dem, mais ñu ngi jot benn information sax ne ñu ngi waajal pour ñëw fii, affaire yooyu noonu quoi.
Bassirou Diomaye Faye ca pale ba, ay dëkkandoowam indi ay seede yi ca moom.
Xëj na day dem, xëj na ca pale ba.
Président dañ ko doon dégg rek, di ko gis ci télé yeeg yooyu, mais xibaar bi wala mbir mi nu mu demee nii, ñun ak dëkkandoo yi ñoo ci émotion bi daal ñoo ko bokk.
Dëkk ak njiitum réew doon loo xam ne du ñëpp ñoo ko mën a am. Ñoom ñi ca lañu bokk. Waral na koñ bi big ci guddi gendarmerie teg na fi tànk.
Inspecté zone bi, photo kër gi, xam nga, def seen affaire yooyu dem, mais ñu ngi jot benn information sax ne ñu ngi waajal pour ñëw fii, affaire yooyu noonu quoi.
Bassirou Diomaye Faye ca pale ba, ay dëkkandoowam indi ay seede yi ca moom.
Xëj na day dem, xëj na ca pale ba, waaye du tee li fi nekk mu ngi fi rek. Baax na, yaru na, teey na vraiment. Ku mu romb nuyu la, am nag ñëpp jàmm, loolu rek moo am importance.
Dëkk nañu koo xam ne nii ku am responsabilité la, ku am dignité la, ku gëm Yàlla la, ba pare ku bëgg dëgg la, ku jub la. Loolu xamoon nañ ko, waaye nag après nag loolu futur la.
Koñ bi di impôt et domaine.
Habib Faye, jërëjëf. Dañuy desandeek président Bassirou Diomaye Faye ak ñenn ci askan wi, wala sax ñi nga xamante ne rek moom la suñu ndaw tàllal micro bi. Li ñuy xaar ci njiitu réew mu bees bi, nee na nag am na loo xamante ne jamono ji askan wi ñu ngi koy xaarandi te faw ñu taxaw ci ni mu gën a gaawee. Dañuy teewlu seen kàddu ci micro Fatima Touré, anoon ceek Alioune Diagne.
Ñaaw yi gagné nañ, jeex na.
Nga ne?
Séeréer yu ñaaw yi ñoo gagné réew mi, jeex na.
Ñu voté nañ si jàmm, ñu bisi si jàmm, mooy loolu. Ñun nag instant yii daal lu ñuy xaar daal ku gagné la ñuy xaar, affaire yooyu noonu genre jubilé. Xam nga ñun moom dañoo bëgg Diomaye suñu biir xol. Mu jàppale ñu, ñu am liggéey, am lépp et tout, mu jàppale ñu daal, jàppale defar Sénégal, defar réew mi daal.
Diomaye moo gagné.
Waaw, léegi Diomaye moo gagné, lan ngay xaar ci moom?
Lan lay xaar ci moom? Xanaa mu yombal dund gi. Ñun amuñu problème. Ni mu wàññee dund gi seer na, wàññi liggéey bi ñu neex. Parce que 5000 sax mënoon dem marché. Barki Yàlla, mu wàññi dund gi da la ñuy ñaan xéewal yokku.
Vraiment, ku gis ni Sénégal voté démb, nga xam ni bëggoon nañ changement. Vraiment, changement bi nag yàlla na nekk loo xamante ni lu baax la ci Sénégal. Parce que ñëpp ñoo gagné. Waaw, Sénégal amul ba muy Diomaye, muy Sonko, ñoo on est tous ensemble. Waaw, président yi moom nag am na sas. Surtout nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen siy xaar, ñu ngi leen di xaar ñu utal ndaw yi liggéey. Vraiment aussi tamit ndaw yi tamit, ñun tamit am na loo xam ne joué nañ ko vraiment. Buñ ko yàq. Buñ ko yàq mooy maanaam bu ñu yàkkamti. Waaw, nañ leen bàyyi ñu liggéey, jël seen temps, installé, xam ne président tamit yombul.
Résultat yi moom sedd na suñu xol yi moom.
Résultat yi yow dafa mel ni Diomaye nga faral.
Waaw, man moom Diomaye laa moom. Xanaa mu jàppale ñu rek, bañ a tas suñu yaakaar.
Voté nañ si jàmm, dara xewul, bal taakul, xam nga. Waaw, loolu lay sant Yàlla la. Président bees bi ñu ngi koy ñaan daal, l'essentiel Yàlla bu mu tas yaakaar, parce que tey jii nii yaakaar moo tax ñu fal ko. Kon ngala bu mu tas suñu yaakaar.
Na wàññi dund gi, wàññi transport, wàññi courant, wàññi ndox, ibil jeunes yi ay entreprise yu ñu liggéey. Loolu rek la ñuy xaar si moom te di ko ñaanal yàlla na en bi oyof, yàlla na en bi oyof oyof, Sénégal gën a jëm si kanam. Kontaan nañ si moom, ñun maire yeex paa yi, ñun ñëpp moom lañ àndal. Jamaay daal maa ngi koy wax fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xanjir waagaan tamaaye waagaan get sanu get lambaay na Sénégal neex.
Bu ñu wax ci lii di résultat officiel globaux yi ci département bu nekk, ñu ngi koy tàmbalee séentu tey jile.
Waaw, tey jile soxna Naata. Laata boobu sax, ñi nga xamante ne rek mooy cour d'appel bu Ndakaaru def convoqué rek Sénat ak CNRV. Loolu nag suba lay doon. Résultat officiel globaux provisoire yi nag tamit ñu ngi koy xaarandi rek fii ak àjjuma. Ñu gis ne rek bu boobaa ñi nga xamante ni ñooy conseil constitutionnel dinañ ko mën a baaxee askan wi.
Ñu jàll ci wàllum tàggat yaram, Ibou, wax ci Aliou Cissé ak kàddu yi mu yëkkati. Nee na groupe bi ñu amoon ci mois de mars dina wute ak bi ñu nar a am ci mois de juin.
Waaw, loolu nag soxna Naata dafa sukkandiku ci yenn joueurs yoo xamante ne war nañ mën a intégré waat tanière bi te am ay jafe-jafe seen club, ñenn ñi sax am ci ay gaañu gaañu. Moo tax mu gis ne rek fii ak juin bu lépp jaaree yoon mën na am ñeneen ñoo xamante ne rek dafay renforcer groupe bi. Dañuy teewlu ay kàddu yi mu doon yëkkati rek gannaaw match bi ñu fas yéene amal tey seen diggante ak waa Bénin.
Je le dis, je le répète encore, c'est des matchs amicaux. Moi, je n'ai pas regardé.
Dama koy wax, match ay match amicaux la ñu. Match Bénin Côte d'Ivoire bi xooluma ko. Bénin xam naa ko, bokkoon nañu poule ba noppi CAN 2024 en Côte d'Ivoire ñu ñoo leen éliminé. Match disputé la sax. Preuve bi moo di match bi ñuy joué ak Côte d'Ivoire ba 94e minute, donc ñoom ci la ñu égalisé, ñu jëm série penalty. Ba noppi am na match boo xamante ni daal ñu jàpp ni suñu digganteeg Bénin match bu neex la, match bu physique la, match boo xamante ni match bu africain lay doon. Moom la ñu ñëw seet chercher fii ci Amiens. Match bu dëgër lay doon suñu digganteeg Bénin.
Ndiaye, jërëjëf ci kaddu yooyu nga tekki di kaddu entraîneur national wala sélectionneur national Aliou Cissé. Ci fàttali soxna Naata, jongante boobu nañ ko amal tey bu 7 waxtu toftale 30 simili foofee ca Amiens te stade de la Licorne. Diggante ak Bénin muy match boo xamante ne match lu war a neex lay doon.
Incha Allah. Merci beaucoup Ibou ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak Abdoulaye Cissé ci jàngat bi. Buñ ci noppee, Moustapha Sarré nekk coordonnateur.